Merci beaucoup. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, yéen waa Passy TV ak yéen ñi nekk fii ci Passy yëpp di doxal wàllu communication et partage de l'information. Ñi ngi am mbégte di nuyu waa Passy yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaar ñoom ñëpp. Man Pape Adama Cissé, le maire sortant de la commune de Passy, maa ñëwoon rek tey di waxtaan ak yéen, waxtaanu jàmm, waxtaanu mbiru Passy. Ndax gannaaw bu ñu amee maire bu bees, dafay baax toujours, muy maire, muy président wala président conseil départemental, président de la République, toujours bu ñu amee 100 jours dañuy am luñ ci apprécier. Mun nañ ne 100 jours mooy période d'essai bu élu yi. Boobaak léegi rek déggu leen ñu bi ñu joxee lenge yi ba léegi, ndax dañ bëggoon a accueillir ki ñëw, may ko fu mu toogee, poser ay actes, ñu door ci mun a apprécier. Donc suñ communication tey bi nag, ñi ngi koy axé rek sur les 100 jours du maire Baye Niass à Passy. Sunu première appréciation, ñu ngi koy axé ci décision yi nga xam ne nii maire bi, bi mu toogee ak léegi jël na ko. Parce que bu amee ay décision ak ay orientation, da ngay xool lii fan la jëm ak ban njëriñ la war a mën a amal Passy. Ndax boo falee nit, yaa ngi séntu ci moom mu dalal sa xel. Décision yi nga xam ne nii ñun moom leen njëkk a gis, muy ay décision de licenciement, vraiment rafetluwuñu ko. Rafetluwuñu ko pourquoi? Parce que nit boo koy dàq, da nga ko war a motiver. Te am nañ loo xam ne nii seetlu nañ ko ci décision yi. Le maire Baye Niass, bi mu toogee, dàq na Malé Dramé. Ñu ne Malé Dramé magu Pape Cissé la. Ñu noppi. Ñu ne dàq na As Thiane. Ñu ne As Thiane, ñu gën koo xam ci Alaaji Malick Sy Thiane, ñu ne kooku bàyyi monsieur le maire la. Ñu noppi. Ñu ne dàq na Bassirou Thiane. Ñu ne kooku rakku monsieur le maire la. Donc mu nekk ay acte d'hostilité yoo xamante ni ñu mënuñ ko comprendre. Mu mel ni li tubaab di wax une purge. Une purge du lu rafet te du lu nit mën a nangu, du lu xel mën a nangu, surtout ci su fekkee ne ni ña fa nekk ñëpp ci liggéey leen fa nekkee woon, te liggéey ba ñuy liggéey, ñañ koy liggéeyal ñoom ñi ngi koy rafetlu. Ñu jàpp ne maire bi bu ñëwee bëgg a liggéey, fekk ay liggéeykat, day jël temps liggéey ak ñooñu ba pare, door a apprécier seen liggéey. Lu muy wax mu wax ko ak ñoom, lu mu leen di dàq mu dàq ko, teg ko ci kaw motivation. Bi ci gën a yéeme nag, waaw, bi ci gën a yéeme mooy ñu ne léegi ñëw na, dàq na Tamsir Fall. Tamsir Fall, ku nekk xam na ko, c'est le surveillant comptable. Tamsir Fall, le receveur municipal, ñi koy wax payeur à Foundiougne, moo toog ci conseil municipal bi di ko tagg. Tamsir Fall, le sous-préfet tagg na ko. Tamsir Fall, ñi koy fay impôt sax, ñi koy fay juuti, dañ koy tagg, te loolu lu jafe la, ndax kuy fayee ko juuti ñaare kenn du la bëgg, mu ngi mel ni douanier rek. Ñëpp xamee ko ci liggéey, jàpp njàmburam, bariwul affaire. Maire bi ñëw na, jéemu la liggéey ak moom, jàppalante ak moom, mu indil ko ay recette, ñu ne dàq na ko, indi keneen. Kon loolu buñ ci waxul, ñun day mel ni dañ ciy ànd. Ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. Acte la yoo xamante ni du acte yu dal sunu xel. Acte la yoo xamante ni ñun sunu xel tey na ci Baye Niass, ndax buñ la dénkee ab dëkk, li ñuy séntu ci yow mooy nga liggéey. Waaye gisaguñu acte boo xam ne ni acte liggéey la. Acte yi ñu gis yëpp acte purge la, acte de mun nañ ko wax, mënuma wax sax defante, ndax defante mooy da ngaa def ñu def, yow kenn yaay dóor di dóor di dóor. Te yaakaaru moo ne waa Passy fal nañ Baye Niass pour loolu. Kon buñ ci waxul, day mel ni ñoo ci ànd. Man nag, li ma waxoon Baye Niass lay waxaat.
Lépp loo xam ne mi ngi koy def te muy njëriñu Passy, maay jiitu ci ñi koy jàppale. Waaye lépp lu mu def loo xam ne nii nag du njëriñu Passy, maay jiitu ci ñiy taxaw ne ko du dëgg, du yoon, ànduñ ci tey te duñ ko nangu. Kon décision yi nga xamante ni moo fi amagum, gisuñ ci benn bu amal njëriñ Passy, gisuñ ci lenn lu dul xeex deret nit, te loolu dafa ñaaw ci Passy. Passy benn bopp la, waruñ seetaan kenn di ko xar ñaar. Passy dañ ko war a réconcilier. Tey sanc ba warta nekk un quartier à part, Diamaguène warta nekk un quartier à part, Ndramé warta nekk un quartier à part. Loolu yëpp mooy Passy. Kon dañu war a teg ay actes yoo xamante ni ay actes de réconciliation la, ay actes de boole ay nit la, ay actes de bokk la. Mais ay actes beddi di seppi, loolu duñ ko nangul ku munti doon, donte maire nga ñu sas la ko, duñ ko nangu. Li nga xamante ni nag man jaaxaluma mooy jox nit liggéey, ndax fii ci dëkk bi bu dee liggéey rek maa ngi koy joxe. Li ma fi joxe liggéey ñëpp xam nañ ni mu toll te duñ ci yem. Waaye nag dafa fekk ne lu rafetul bu amee mënuñ koo rafetal. Dafa fekk ne loo xam ne ni ànduñ ci bu amee mënuñoo noppi, parce que boo noppee day mel ni da nga ci ànd. Ci aussi appréciation yi ñu am ci actes yi nga xam ne nii aussi maire bi posé na ko, bu weesoo licenciement yooyu ak dàq yooyu nga xam ne nii teguwul ci benn motivation, parce que buñ ko toppoon ci yoon sax dinañ condamner commune de Passy, parce que booy dàq nit, li ñuy wax licenciement sans cause réelle et sérieuse, loolu boo ko defee licenciement sans motif, kooku am nga droit dem ci yoon ñu rétablir la. Mais loolu yëpp boo gisee amul, c'est parce que dañ bëgg Passy di doxee jàmm, dañ bëgg Passy di doxee ci loo xam ne nii njëriñu Passy la. Ñu leen di wax ne nag fii ci Passy, te ñun ñëpp ñu bokk ko, ku seetaan rek wala ku noppi rek da ngaa nangu li fi am. Man nag du ma woo kenn naan kay xeex diw, kay def lii, kay def lee, waaye ku nekk la nga moom na nga ko téye, te bu ci nit buggee def la ko sudul noonu, bañal ba tëdd ci suuf. Passy leen moom nañ téye Passy. Conseil municipal bii passé, réeré ngeen mbir lu rëy, ndax da ngeen fekkoon budget bu ñu voté ba pare am ci condition yi ñu ko tegoon, parce que budget bu ñu koy voté, maire bi du ñëw rek toog ak secrétaire municipal am wala ak président commission finance am daal di bind budget ñëw indi ne ay ci nañ voté. Déedéet, dafa am procédure. Procédure bi ci njëkk mooy débat d'orientation budgétaire. Bu fekkee yow da nga def débat d'orientation budgétaire, waa Passy, askanu Passy ne ñun lii leen bëgg, nii leen buggee, lii mooy sunu priorité, loolu ngay jël tënk ko def ko muy budget. Boo fekkee ñu ñëw jël loolu tënk ko ba def ko muy budget, nga ne da nga koy tas defee neneen te delluwaatoo ci débat d'orientation budgétaire bi, loolu jaaduwul, yenuwul maanaa, te du lu conseil bi waroon a voté. Du ma ci doon wax avant conseil bi, parce que boo ci waxee day mel ni da ngay bloqué. Dañ leen di won yoon bi rek, parce que bu ñu leen wonul yoon bi di ngeen sànku sànkaale ñu. Budget doo toog rek ñëw tas ko defaraat ko, dafa am lu ko wundu. Ah, y a un soubassement. Le soubassement, c'est le débat d'orientation budgétaire. Population yi ne nii leen bëgg. Exemple bi ma leen ciy jox, te benn boobu rek laa leen di jox, après bàyyi leen ngeen poser question leen neex, mooy tey Passy bi ñu toogee ci débat d'orientation budgétaire bi, revendication yi ci ëpp, doléance yi ci ëpp, mbalit bi la ak éclairage public. Alors bu fekkee yow da nga ñëw fekk budget ñu voté ne dañuy renforcer moyens yi pour bu mbalit bi, dañu war a jënd tracteur renforcer beneen bi. Monsieur le maire Pape Cissé lijjanti ba FERA ñëw di bale tali bi, mu demaat FERA newaat FERA li ngeen ñu jox doyul, parce que Passy ñaari tali la, dafa am bu jógee Passy dem Foundiougne, am bu jógee Passy dem Sokone ak Kaolack, dafa war a am ñaari équipe. Ñu ne ma di nga am deuxième équipe, demaaleel ak bi dès 2022 dinañ la joxaat beneen deuxième équipe, ñiy jël yoonu Foundiougne bi, ñiy jël yoonu Kaolack bi. Nga lijjanti loolu yëpp ba mu ñëw, ñuy buub mbalit bi di ko teg ci pegg tali bi te amoo lu ko jël yóbbu, nooy def? Léegi yéen gisuñu leen dara lu dul ne ay jënd ay tracteur du priorité, kon mbalit bi du priorité, te waa population Passy ne ñoom loolu mooy seen priorité. Kon yéen kat ngeen di liggéeyal. Léegi yéen ci budget bi li ngeen voté mooy lañ dencoon indi ko, wuti ko alalu Passy, indi ko ci xaalis pour renforcer équipement, pour renforcer moyens yi nga xam ni moom leen di buubee mbalit bi. Ngeen ne xaalis boobu mbalit du priorité, nañ ci def leneen. Leneen lañ ciy def nag man xaw ma lan la, ndax seetuma sax liñ bind de moom leen ci bëgg a def.
Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne rafetlu wu ma ko, te jàpp naa ne képp ku yeewoo Passy, mbalit sa priorité la. Bu ñu ñëwee ne mbalit du priorité, kon ñun ñoom nañ ñu wax kan leen di liggéeyal. Loolu fa lay yem ci position yi nga xam ne ni gis nañ ko ci actes yi ñu posé ci 100 jours yi, muy acte yoo xam ne nii tey na suñu xel ci ëllëgu Passy, muy acte yoo xam ne nii dalul suñu xel ci ëllëgu Passy. Ma rappelé waat ko rek, acte yi ñu fi posé mooy acte dàq ay nit, te dàq bi dañ koy ciblé. Ku bokk ak maire Pape Cissé deret, ñu génnee la, dàq la sans motif. Aussi liñ jàppoon ne mooy priorité te jëlee ko ci population yi, ñu ne ñoom du priorité. Maanaam lépp loo xam ne nii Pape Cissé def na ko, buñ ko mënoon a tas defaat ko sax te muy lu baax, loolu mooy seen priorité. Déedéet, nit buñ la joxee liggéey, da ngay seet ñi la jox liggéey ni ñu buggee nga defalee leen ko, te nit ñi buggee ci débat d'orientation budgétaire la. Loolu boo ko weesoo, da ngay xaaraat ba débat d'orientation budgétaire ñëwaat une fois la par an, nga taataanaat déglu population yi, ñu wax la ni ñu buggee, nga dem doxalee noonu. En tout cas ñun ñu ngi nii, liñ xam ku bëgg ñu jox la ko, liñ mën ku ko soxla ñu jox la ko, pour Passy rek nag tax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi nga xamante ni ñooy suivre Passy TV ak Diwane Actu Média ak plateforme de communication bu département bu Foundiougne. Maire sortant bu commune bu Passy, Pape Adama Cissé, ngeen dégg déclaration bi nga xamante ni moom la def ginnaaw boo xamante ni commune Passy, maire bi fi nekk tey di Mame Baye Niass am na fi 100 guddi, muy 100 jours de maire. Dégg nañ ay yoo xamante ni mu ngi koy naxarlu si yoo xamante ay actes yoo xamante ni nouveau maire bi di Baye Niass def na ko. Donc dinañ ñëw ak moom si ay laaj ak i tontu ba nga xamante ni lépp loo xamante ni gis na ne jaaduwut, si li tax mu ne jaaduwut, mu gën koy leeral askan bi. Dinañ ñëwaat tuuti tamit si démbi Passy, si moom moment bi mu yoree woon li nga xamante ni moo di mairie bi, ñi fi fekkoon ci ay emploi, naka la liggéey ak ñoom ak ci yan condition lañ dàqee ñi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi woon. Donc kon yéen ñiy suivre ñëpp, ñu ngi leen di bàyyiloo xel, ñu fas yéene seq moom laaj ak tontu. Voilà, monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal. Laaj bu njëkk bi mooy dégg nañ nga def benn liste boo xamante ni maire bi fi nekk tey daf leen dàq te yaa ngi doon liggéey ak ñoom. Ñu nemmeeku si ku ci mel ni El Hadji Malick Sy Thian, muy As Thian, nekk chef de quartier. Dégg nañ nga lim ku mel ni Malé Dramé, nekkoon chef de quartier. Dégg nañ nga lim ku mel ni Basirou Thian, xamumoon exact nag ban fonction ci la nekkoon, ak i ñeneen ak i ñeneen ñoo xamante ni tey gis nga ne ak Tamsir Fall mi nga xamante ni moo doon surveillant comptable ci mairie bi. Donc dàq yooyu, yan nga jàpp ne moom moo nekkut lu jaadu si personnel yooyu, wala bu demee ba mënta ñàkk ba mënta ñàkk, ñan nga jàpp ne waroon nañ leen fi mën a bàyyi ndax ñu ngi doon liggéeyal Passy ba Passy jàpp nañ ne ñii ay ambassadeur Passy lañ?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo parce que buñ ko leeralul, nit ñi mën nañoo yaakaar ne ñun biñ fi nekkee amoon nañ droit dàq, waaye ku bees ki mënut a dàq. Déedéet, nee nañ leen dàq nañ Malé Dramé, mu métti ñu, ñu muñ ko. Dàq nañ Astiane, mu métti ñu, ñu muñ ko, parce que ñooñu ay délégué de quartier leen. Maire bi sañ naa tànn délégué de quartier bu ko neex, mais délégué de quartier aussi boo koy tànn, buñ ne la sañ ngaa tànn ku la neex, duut na yaa ko moom, duñ la jox lépp nga jël lépp. Délégué de quartier boo koy tànn, ñaari façon am na: nga consulter waa quartier ba, ñu jox la ñetti tur ci ñi ñu xalaat, ñaar wala ñetti tur, dañuy daal mun nañoo yaakaar ne mun nañoo jiital quartier bi. Loolu soo ko defee mooy consultation à la base, nga tànn ci ñooñ ñu la jox, parce que da ngay dimbale sa bopp. Mais bu fekkee yow da nga falu bees, ñëw toog, liggéeyaguloo ak délégué yi fi nekk, nga tëb dàq leen, dàq boobu leen wax ne jaaduwul, parce que liggéeyaguloo ak ñoom ba am lu tax nga war leen a mun a dàq, parce que du quartier bi ñoo ñëw def pétition ne leen dàq leen, du ne aussi ñoom dañoo def faute wala te tegal la loo xam ne ni daal yow mun nga cee sukkandiku ne ñii dama leen di dàq. Te liñ ci seetlu kese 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 mooy ñii ak maire bi fi jógee ñoo bokk deret, loolu rek leen ci seetlu. Lu dàq boobu leen di ñaawlu.
Voilà, nga baal ma foofu ci ma ñëw si laaj boobu, parce que cité nga ne ñooñu ñoo maire bi fi nekk ñoo bokk deret. Est-ce que tamit si wàllum politique du nekkul ne tamit ñooñu liñ bokkoon deret ak maire bi fi nekkoon moo taxoon ñoom ñu doon liggéey ci Passy tamit?
Waaw, xam nga Bu fekkee ne nii dañ la tànn délégué de quartier, encore une fois, ñooñu nu ñu leen tànnee, bu dekkee loolu nga bëgg a wax, ndax est-ce que liñ bokkoon ak maire deret moo tax ñu doonoon délégué de quartier? Man loolu mënuma koo wax, ndax bu dee Baye Astiane, man damaa ñëw fekk ko mu doon délégué de quartier. Boobu maa ngi nekk élève, xamu woon ne sax ndax dinaa jàng ba tekki bay doon maire. Dama ñëw fekk ko mu nekk délégué de quartier. Kon kooku deret taxu ko doon délégué de quartier. Bu dee Malé Dramé, Malé Dramé deret taxu ko doon délégué de quartier. Li tax mooy bi ñuy tànn délégué de quartier, quartier bu bees bu ñuy tuddee Diamaguène, dañu créer. Man bi ma jëlee pouvoir bi Passy, bi ma nekkee maire, daxuma kenn. Ñi fi Moustapha Ka doon liggéeyal ñëpp laa conservé pour mën a liggéey ak ñoom ba pare. Ku ci liggéey, man liggéey ànd ak yow, parce que mairie ak politique du benn. Mairie administration la, administration kenn du ko politiquer. Administration mooy li ñëpp bokk, te mairie moom la ñëpp bokk. Délégué de quartier yi dañ bokk ci administration boobu. Maire bi ni mu koy utiliser, noonu la ko sous-préfet di utiliser, noonu la ko ONG di utiliser, noonu la ko société civile bi utiliser. Donc délégué de quartier lu ñëpp bokk la, comme niñ bokkee maire bi, du lu ñuy politiquer. Ku fi toog nag, ñoom ñu liggéeyal la, jàppale la, parce que looloo tax ñu teg leen ci quartier bi. Délégué de quartier bu ci toog nag di xeex maire ba nga xam ne nii sa dàq ci loxoom lay jaar, buñ la dàqee, loolu yow yaa ko sabab. Loolu motif valable la. Ñi ñëw rek leeral foofu bu baax. Malé Dramé, bi ñuy wut délégué de quartier Diamaguène, man dama consulter waa quartier ba. Waa quartier ba def seen doléance. Man amoon naa ku ma bëggoon, koo xam ne nii moo nekkoon ci sama xol, ci sama xel, ne kii laa bëgg jox quartier bi, muy jigéen. Waa quartier ba ñoom dajaloo ne jigéen du leen jiite. Ma nangul leen ko, ñu indil ma ay tur, ma jël loolu. Loolu moo indi woon Babou Touré nekk délégué de quartier Diamaguène. Waa quartier ba ñoo ko tànn, indil ma ko. Man ka ma tànnoon, ka ma bëggoon, bu doon bàyyi nañ ma ci, jigéen lay doon. Ñu ñëwaat foofu, pareeguñu ci délégué de quartier yi. Kon moom la ni ñoo ñëpp ku ci nekk dafa am nu ñu leen fa tànnee. Ñu dem ba ci biir, délégué ba nga tànn pour mu lay doxalal ca quartier ba, waa quartier ba ñëwaat di ko ŋaññi, ngay muñ, ñëwaat di ko xas, ngay muñ. Délégué de quartier ba ci boppam di politique moom, te politique taxuloon ñu teg ko fa, waaye di politique contre ka ko fa teg, ñu muñ. Loolu yëpp dañ ko muñ bañ yegg nag ci situation boo xam ne nii délégué de quartier bi ñu ngi ko jox ay matériel pour ñu koy nettoyer dëkk bi, comme ni ñu joxee délégué yëpp. Délégué yëpp di génnee seen matériel, xale yi di set setal, jigéen ñi di set setal, association yi di set setal, ba mu des délégué de quartier Babou Touré tëj matériel bi, kenn mënu cee jot. Xultu yu bari lool, revendication yu bari lool, kaas bi bari lool. Ma ne nag kii, comme ña ko jëloon pour mu liggéeyal leen liggéeyalatu leen, nañ ko génnee seet keneen. Te keneen ka ci toppoon ca quartier ba bañ indee Malé Dramé ci toppoon, quartier bee ko tànn de. La taxoon tànn ma ko, ma tànn Babou Touré, bañ waxu deret boobu taxoon. Bu ma neexoon ba quartier ba dajalee ñëw na ñun jigéen du ñu jiite, waaye kii mun nañoo jiite, kii mun nañoo jiite. Bu ma neexoon tànn Malé Dramé parce que moo nekkoon numéro 1. Man maa ko jël def ko numéro 2, jël Babou Touré def ko numéro 1 pour daw waxu deret. Tey quartier boobu ñoom ñoo nangu ne ñi ngi door a am délégué de quartier, ñoom ñoo nangu ne Malé Dramé mi ngi fay def liggéey bu mucc ayib. Moom ñoo ko wax de ba new ma ci quartier bi. Kooku boo ñëwee nekk maire bu bees, fekk liggéeykat mu dimbale la ci quartier bi, mais loolu jël ko, parce que de toute façon yow lay liggéeyal, parce que lu mu def ci quartier ba yaa ko moom. Man bokkatuma ci, neewatuma ci. Waaw, loolu laa la ci bëggoon wax. Loolu bu ñu jógee nag ci quartier yi, mun na ñëw ci employé yi. Waaw, bisimilah.
Am naa laaj foofu, monsieur le maire, parce que ci cadre politique biñ dañoo liñ constaté woon nañ ne monsieur le maire ñim dàq daf leen dàq ci région politique, parce que jàppale wuñ ko, jàppale wuñ monsieur le maire ci politique, parce que dañoo toog benn tàkkusaan rek dégg ñu ne chef de quartier Léona Cheikh Dia dàq nañu ko, chef de quartier bu kii Diamaguène Léona, Medina Salaam, ñoo ñëpp dàq nañ leen parce que jàppale wuñ maire bi ci politique am. Léegi dañoo jàppale wut maire ci politique am, wala ñoom dañoo sóobuwut ci politique te maire bëgg ku ko jàppale ci politique? Loolu lan nga ñu si leeralaatal tamit?
Waaw, gannaaw bu Babou Touré bi jarul ñu ci ñëwaat, parce que boobu leeral nañ ko bu baax. Wax nañ li taxoon ñu dàq, wax nañ déjà naka lañ ko tànne, wax nañ leen aussi nag lu taxoon ñu dàq ko. Buñ ñëwee ci Cheikh Dia, Cheikh Dia man ak moom ñoo bokk deret. Cheikh Dia yaayam Kati Kanji suma bàjjen la. Kon foofu de te waaye dama ko fekk mu doon délégué de quartier, donc bokk ak man deret taxul mu doon délégué de quartier. Te mi ngi ma doon jàppale ci suma politique, ci suma liggéey. Gannaaw bi mu jàppalee Moustapha Ka ñu gañe leen, Dama ñëw fekk mu doon délégué de quartier bu Moustapha Ka, moom bàyyi ko mu continuer liggéey. Liggéey bi mu doon def Cheikh Dia ci quartier bi, quartier bi ñoo def pétition ñëw indil ma ko ne dañ bëgg ñu wàccee Cheikh Dia, ma teg ci sama tànk. 2 at rek laa def ci mairie bi, quartier bi bind pétition ne nañ dàq Cheikh Dia, ma teg ci sama tànk. Ñu toogaat yeneen 2 at, quartier bi defaat pétition ñëw ne nañ dàq Cheikh Dia, ma commencé sànni nopp. Ma gis ne distribution bu am ci dëkk bi, ci délégué de quartier yi fi nekk, six délégués yi, Cheikh Dia mooy délégué bi nga xam ne nii waa koñom dañ koy ŋaññi ci distribution bu ñëw. At bu ñëw, distribution bu ñëw, waa quartier bi duñ d'accord ak ni Cheikh Dia di distribuer, muy ci lépp lu munti doon, surtout ci jiw bi ak yeneen ak yeneen. Am ñu ñëw sax boo wane ne moom day denc jiw bi pour boppam di ko jaayaat. Am ci accusation yu bari lu nekk, mais xam nga maire doo doon benn nopp. Luñ ci wax rek ma ne waa baax na, dégg naa leen, di ko muñ, di ko déglu. Ba ñu demee nag ba nga xamante ni Cheikh Dia ak Pape Cissé am nañ des problèmes personnels. Personnel laa lay wax ni de, problème personnel bi li ko indi.
Problème personnel mooy lan?
Problème personnel mooy yow nga doon maire di kilifay délégué de quartier bi, nga woo délégué de quartier bi téléphone, soxla ko, mu ne du la wuyu. Xam nga loolu défiance la. Nga ebal.
Lan moo indi woon loolu ba pare?
Waa, defal ndànk rek. Nga ebal ndaw mu jógee ci maire bi, demal ci délégué de quartier, nga ne ko maire nee na daf laa soxla. Ndaw bi ñëw, Cheikh Dia ne maa ngi nii, mi ngi may woo ci soo ba léegi waaye du ma ko jël, faalewuma ko. Ñu muñ loolu mu jàll, ñu muñ loolu mu jàll, ak yeneen yoo xam ne nii di ko wax fii du discrétion. Donc problème personnel. Donc gannaaw bi nga xamee ne ni quartier bi yàgg nañoo ñëw di ñaxtu ci Cheikh Dia, ma ciy teg suma tànk. Gannaaw ba nga xamee ne nii léegi nag maire ak Cheikh Dia am nañ problème personnel, koo amal problème personnel plus quartier bi bëgguñ la, ndax mën ngaa liggéey ak kooku? Déedéet, man ñàkkuma fayda. Bu fekkoon ne nii ma ngay liggéeyal quartier ba mun mu muñ sama bos, parce que looloo tax ñu teg ko fa. Problème personnel mun ngaa ne kii munoo liggéey ak moom parce que nag da ngeen am problème. Problème bi mooy bu fekkee ne nii yow da nga woo kii ilif la, am nu du ngeen mën a liggéey, te maire nag moo la ilif. Yeggoon nañ foofu man ak Cheikh Dia ba kilifteef bi ma amoon ci moom nangootu ko, attantu ko, neexatu ko. Li gënoon a rafet sax moo doon mu démissionné. Bu yeggee foofu ñaare da ngay démissionné. Waaye nag loolu comme awuma ko ci moom, te man am naa fulla bu toll ni la ma la jox mun naa ko dénkaat, bu ma ci gisulee njëriñ li tax ma jox la ko, dama koy jëlaat. Njëriñ rek leen si doon wut. Njëriñ bi mooy lan? Seeti beneen délégué de quartier boo xam ne nii am nañ yaakaar ne dana mën a jëriñ lañ koy doyee. Boobaa bañ ko defee, gis ngeen ko, biñ dàqee Cheikh Dia, remplacé wuñ ko ak kenn, bu ngeen ko seetloo, parce que boobu amaguñu kuñ ko remplacé, waxtaanaguñu ak waa quartier bi. Yeggoon nañ foo xamante ni mënatuñoo liggéey, on ne pouvait plus travailler ensemble. Suma mag la nag, te mag ji moom du changer, jox naa ko cër, jox ko respect, te loolu mooy continuer. Mais ci wàllu maire ak délégué de quartier bi mënuñ ci woon a liggéey. Ci wàllu politique bi aussi, moom PS la, man APR la, ñoo bokkoon Benno Bokk Yaakaar, kon kay ñoo bokkoon ànd politiquement, loolu amuloon problème. Cheikh Dia moom du raison politique, parce que ñoo bokkoon politique, ñoo bokkoon fi ñu ne. Alors mu des Cheikh Thiam. Cheikh Thiam dañ koo dénk quartier Medina Salaam, waa koñ bi dénk ko imam bi, jàkk ji aussi, jumaa ji. Mu nekk commerçant boole lépp. Mu seetlu na Cheikh luñ ko jox mu woo Soumaré dénkaat ko ko ci quartier bi. Réunion bu amee mu délégué Soumaré mu représenté ko. Ma xam ne kat kii kon liñ ko jox diis na ci moom pour mu mun ko booleeg yeneen bagaasam yi. Ñu bëgg koo dimbale, teggil ko ñun biñ ko dénkoon, seet keneen ku ko mun a yore, ndax délégué nag duñ la délégué ngay délégué waat. Loolu moo tax tey ñu leeralal la lan moo tax ñu dàq.
Mais moom diisoo woon ngeen ci ak moom, Cheikh Thiam, ci loolu? Ba laata nga koy dàq, xamal nga ko ne ko dañoo seetlu ne sa ñàkk jot charge yu bari yi moo tax liñ la dénkoon kat fas yéene nañ ko jox keneen.
Alors ma lay waxal ne ku ci nekk ci ñoom, muy Cheikh Dia, Babou Touré ak Cheikh Thiam, ku ci nekk man maa waaxu ba ñëw toog ak yow, man ak yow rek ak Yàlla, ma wax la li tax tey dinaa tekki sa ndombal donc door a dem. Ku ci nekk duñ toog rek sunu bureau comme ni ko Baye Niass defee, jël benn arrêté bind ko jox ko Makumba ne ko demal jox diw. Non, loolu dafay manquer d'élégance, parce que lu nekk rek dafa war a ànd ak élégance, dafa war a ànd ak procédure, dafa war a ànd ak yëg nit ki ak Delloowaat ko gëddam, ndax ko ci nekk boo koy woo fii toog waxtaan ak moom di ko dénk, boo koy jëlaat aussi war nga mën a toog waxtaan ak moom, wax ko li tax nga koy jëlaat. Donc loolu effectivement noonu la fa demee. Du ñu duggaat nag ci détails yi parce que am na loo xamante ni ñu nag ñoom ñoo ko seq, te ay kilifa leen, ay mag leen, am na luñ yaakaar ci ñoom ba léegi, am na luñ mën ci dëkk bi ba léegi, te tey leen ko gën a yaakaaree.
Ok, ginnaaw yow bi nga waxee ay raisons yi tax nga limogé chef de quartier yooyu, tey jii nii Mame Mbaye, yow si sa analyse personnelle, lan nga jàpp ne moo tax moom mu dàq ñim dàq nii ñëpp tey?
Waaw, Bassirou Thiane employé la ci mairie bi. Bassirou Thiane bi ñu koy embauché ci mairie bi, Bassirou Thiane bi ñu koy embauché ci mairie bi, dañ ko embauché comme surveillant des constructions irrégulières et des terrains, mooy maanaam DSCOS local. Mooy ñëpp léegi Sénégal commencé nañoo xam DSCOS. Commune bu nekk da nga war a am yow sa DSCOS local ba pare, bu la tëwee ngay door a yóbbu fu sori. Loolu day tax rek ñuy régler problème yi ci suñ biir. Surveillant yi aussi, ñi ñuy wax les surveillants de chantier, ñoom surveillant de chantier la leen di tuddee. Maanaam booy tabax ñu ñëw seet ndax yow fi ngay tabax yaa ko moom moom déet, ndax am nga kayit, ndax juumoo, pour nga bañ a def délit. Loolu mooy seen liggéey ci mairie bi. Ñaar laa ci fekkoon ci mairie bi ñu koy liggéey, ñett sax. Moustapha Ka moo leen recruter woon, Abdou Sama Gaye, Bàcci Ndiaye ak Mbaye Diouf. Dem si Yàlla Mbaye Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana. Ñu dawal tuuti, bi ma yegsee nag ñooñu dafa fekkoon nag maire bi yoral leen xaalis bu bëri, fayuñ leen lu mat 6, 8 mois arriéré de salaire. Ma téye leen ñoom ñëpp, dàquñ kenn, naxanteeg ñoom, liggéey ak ñoom, lijjanti xaalis, ñëw fay leen li ñu leen yore leen lépp ba mu jeex takk. Ñu continuer liggéey un an, 2 ans, 3 ans. Bàcci Ndiaye daal di démissionné, bàyyi. Xam nga kon poste libéré wu na foofu. Bassirou Thiane jógee armée, jógee Sagam, doon liggéey Sagam, ñëpp xam nañ société de sécurité Sagam, ñëw Passy di wut liggéey. Ma ne ko yow de soxla naa la, parce que kii dafa bàyyi te chantier yi Passy fii, terrain yi, soxla naa ko ma ciy dimbale, ndax mën nga loolu? Mu ne ma waaw. Looloo ko fa dugal. Liggéey boobu jógu fa ba léegi. Tey la Passy gën a soxla ku surveiller chantier ak terrain yi. Kon buñ ko dàqee, luñ ko dàqee, waxuñ ko ko de, woowuñ ko sax ne ko dañ lay dàq, convoqué wuñ ko, laajuñ ko, te mi ngi ci terrain bi, mi ngi def liggéeyam. Loolu moo tax ma ne loolu jaaduwul. Bu dee société privée da ngay porter plainte, dem inspection du travail, ñu défendre la, dañ lay fay xaalis bari. Waaye nag ñun duñ def loolu parce que jaru ko. Bi nga xam ne nii nag daf ñoo jaral lu nekk, parce que boobu moom dafa ëpp, mooy bu Tamsir Fall bi. Parce que Tamsir Fall ñun dañ fekkaat aussi ci maire bi Moustapha Ka embauché ko, ñu ñëw di liggéey ak moom, mu jox ñu entière satisfaction ci lu ñu jaaxaloon. Ñu xëy ne ko doonatoo ko, te yow defoo ko ko, te kooku ñu jël ko ba dugal ko fonction publique, nga xam ne yow sa matricule rek ngay xaar, matricule kese ngay xaar, yaa ngi fonction publique, am nga arrêté de nomination, ministre validé na ko, ministre des collectivités territoriales envoyé na ko ministre des finances, matricule ngay xaar pour mun a commencer di récupérer sa solde comme tous les fonctionnaires de l'État du Sénégal. C'est la fonction publique locale. Ñu ne dàq nañ la. Loolu boobu moom du jàll, boobu ça ne passera pas.
Après yan pexe ak yan engagement nga ci fas yéene def ci combat boobu kon?
Lépp lu yoon maye, lépp lépp lu yoon maye, dinañ ko jël ba mu jeex takk ci boobu.
Loolu daal moom fas yéene bàyyi mu sedd.
Munta nekk injustice rawul loolu. Ak keneen ku muntoon a doon nag dinañ ko jàppale. Te ñu ngi leen koy wax yéen ñëpp nag, képp ku ci subir injustice boo xamante ni ñun gis nañ ne lii injustice la, danañ la ci taxaw, lépp lu yoon maye dinañ ko jël.
Ok, constat bi ñu def noonu, kon loolu dinañ ci def benn jàngat, mais dina amaat beneen ab laaj. Laaj bi mooy ci chef de quartier yi, amaana benn analyse mën nañu jàpp ne maire ay bokkam ñoo ko daroon, mu bàyyi leen ci, beneen maire ñëw, ña ko doon jàppale ci politique tamit mu ñëw joxaat leen seen sens, parce que foofu côté politique bi lañ fi kii. Mais bu dee bu Tamsir Fall bi, comme ni nga waxee noonu tamit, askan bi la ñuy bàyyi ak yow it ak moom mi nga xamante ni moom moo jël responsabilité am. Xëy na du ñàkk bés dana ñëw moom it mu indi ci leeral lan moo tax mu dàq ko, comme li wolof di wax, benn lay pakk la.
Donc kon ko foofu dañ bàyyi analyse bi. Mais nag am na yeneen yoo xamante ni ay rumeur yu doon daw la que ne maire dafa limogé ñi ko neexul ci politique, bàyyi membre famille ñu encadré ko. Léegi loolu tamit, est-ce que jàppoo ne moom la maire bi di raxas kon?
Waaw, xam nga, rumeur moom rumeur rek la. Rumeur ak réalité mënut a doon benn. Man bi ma nekkee maire, dama daan dégg rumeur yu bëri, mais du ma doon doxee rumeur, dama doon doxee réalité. Bu dee yow maire nga dégg rumeur, jëlal sa temps dund ko. Boo ko dundee ba pare, décision bi nga ciy jël, ñu bëri dañ ci ànd ak yow. Mais loo dundul, boo ci jëlee décision, munuñ ci ànd ak yow. Da nga koy dund ba noppi. Te comme ni ma la ko waxee, ñooñ dama leen fekk. Astiane dama ko fekk, Malé Dramé koñ bee ko tànn indi ko, ma bañ tànn keneen, kooku nekk ci leneen, ñu door indiwaat Malé Dramé. Bassirou Thiane dañ ko tànn parce que liggéeykat la, te dafa rafetul, ça manque d'éthique, ça manque d'élégance. Ci benn deal bu gàtt nga raxas ñi bokk ak maire deret, c'est pas élégant. Bu ñu liggéeyul, boo amoon motif sax, am na noo ko mun a rafetalee. Waxuma laa nag ba motif amulee. Man su ma neexoon fii recruter fi ñu dul jeex. Gis nga mairie yi, da ngay dégg ñu naan ay 20 emplois, 200 emplois. Dégg ngeen Ousmane Sonko nee na Ziguinchor 200 emplois fa nekk. Dégg ngeen ñeneen ak ñeneen. Parce que fii emploi bu ñu fi jël, c'est que dëkk bee ko soxloon. Jëluñ fi benn emploi politique, jëluñ fi kenn koo xam ne nii dañ la jël rek parce que da ngay emploi politique la. Mame Bale, on l'a pris, mu nekk ci mairie bi di juuti parce que dañ soxla juuti. Te Mame Bale, li ko dugal ci juuti bi, moo ci dugal boppam. Ni mu ci dugalee boppam mooy daf ko doon def te kenn du ko doon fay dara. Dama daan ñëw toog, mu ñëw di ma indil ay situation yu muy dénoncé ci dëkk bi, di ko régler. Ma xool, ma ne waa kii moom sawar na de, lépp loo xam ne nii jaaduwul ci dëkk bi rek, mi ngi ciy dox pour mu jaar yoon. Te ba pare gis naa ko ci marché bi aussi, mu am ci yitte boo xamante ni ak volontariat boo xam ne ni ñu lii dañ ko soxla, ma te ñu ko embauché. Te moom chauffeur la, oto la doon wut, ma nax ko ba mu dugg ci loolu. Bu ko neexoon bañ. Tey ku mel noonu mi ngi liggéeyal Passy, te parce que ko soxla, du emploi politique. Am na beneen xale bu nekk ci FERA bi di liggéey ci ñi mooy ñi nettoyé tali bi. Xale boobu dafa ñëw fekk lijjanti naa FERA ba nga xam ne signé naa convention bi, di xaar ñu indil ma ko. Mu ñëw sama bureau ne ma: "Maire, man dama bëggoon volontaire nga jox ma tali bi ma koy nettoyé." Ma ne ko: "Yow mi?" Waaw. Man daal laajuma dara, man daal dama bëgg rek sañ-sañ pour di nettoyer tali bi, di ko buub, parce que tali bu mel nii ñu bàyyi ko nii, surtout suñu buntu kër, charrette bu ñëwee jóor fa ngooñ bi, affaire yi wax. Ma xool ko, mu ne waaw. Ma ne ko: "Léegi rendez-vous dans un mois, dinañ la woo ñu jox la ko." Booba am na lu ma koy dencal, xamu ko. Bi ñëwee FERA bi ñuy embauché, moom laa njëkk a embauché ci ñiy bale mbalit bi. FERA bi am na ci koo xam ne Mambaye lay political, day jànq, te ñun ñëpp ñu xam ko, nangul ko ko nag, nangul ko ko, parce que aussi ci la bokk. Moom bokk na ci ñi ma njëkk a embauché ci jigéen ñi. Lu tax ma embauché ko? Saa yu ma génnee suma kër di dem, damay jaar buntu kër Pa Ablaye Jànq, seen kër. Moom lay gis lu mu teel teel teel, mu génn jël baleem, bale buntu kër gi ba bale tali bi, buub ko ba mu set wecc. Bu ma génnee suma kër ba suma kër maam, foofu rek laay gis ñu defar ko ba mu baax. Ñuy wut kuy defar loolu, mais ñu jël ko embauché ko, mi ngi foofu di liggéey ak ñeneen ak ñeneen. Noonu laay liggéeyee man, te loolu laa gëm. Bu ma gisee keneen kuy def leneen, bu dee njëriñu Passy, man maandu ci. Bu dul njëriñu Passy nag, dinaa ci wax, dinaa ci dox, dinaa ci taxaw. Donc ñun aujourd'hui ci politique commune yi nga xamante ni moo nekk Sénégal yëpp, amul benn emploi politique buñ ñu mën a duut baaraam ne am na fi. Te loolu maire yi ko fi def, kenn xamul nu mu toll. Donc alalu Passy dafa bariwul bari boo xamante ni mun nga ko pasar pasare ci politique. Foog nga dugal ko foo xam ne nii Passy daf ko soxla te amal na njëriñ Passy. Emploi yi fi nekk, c'est des emplois dont Passy a besoin. Tey actuellement, kan mooy surveiller chantier yi? Parce que Abdou Samak mag la, bàyyi na. Bass Thiane moom kenn ci desoon. Mbaye Diouf gaañu na. Léegi kuy surveiller chantier yi? Xëy na am na, mais dama jàpp ne dañ ko waroon a renforcer, mais waruñu woon dàq kenn, sauf bu nit ki defee faute, te faute nag ñun gisuñ ko.
Ok, FERA bi yow tamit, élément yi nga jotoon a am, ñaata lañ? Seen contrat bi ñu amaloon ak mairie bi ñaata la? Ndax ñoom it pour le moment nii ñu ngi fonctionner ba léegi, waaw wala déet?
Waaw, FERA bi mi ngi fonctionner. FERA bi dañuy joxoon 10 personnes. Man na leen loolu dafa tuuti. Man sama bureau ak bureau DG bi ñoo dend Fann Résidence. Presque 2 jours duñ def 2 jours te dajewuñ ci restaurant bi.
Moo tax ma sonaloon ko ci ne ko nag Mamadou Faye, il faut nga yokkal ma. Léegi yokkalaat nañ leen, ce qui fait que ñi fi nekkoon déjà garder nañ leen. Alhamdulilah, foofu maire bi bees bi dàq gu fa kenn. Waaye am na aussi loo xam ne dox nañ ko ba yekkal ko ko, ñu yokkal ko aussi ay nit ñoo xam ne moom moo leen di jëlal boppam. Donc am na ñum jëlal boppam, yokk leen foofu ci FERA bi. Xaw ma nag ñaata leen toll, parce que man toujours damay ñëw ne leen 10 laa bëgg, 10 jox ngeen ma fii 10, dolliwaat leen ma fay 10, comme ça ma teg 10 ñu dem ci route de Foundiougne bi, 10 dem ci route de Sokone Kaolack bi. Xaw ma nag ñaata leen yokkal, laajtewu ma ko aussi, mais xam naa ne yokk bi ma leen ñaanoon may nañ ma ko. Mais comme ñeneen ñoo fi nekk, dama leen di bàyyee loolu, duma ci dugg.
Ok, 100 jours yi maire yi, à part dàq yooyu, ndax acte yi mu teg am nga si benn boo xamante ni mën nga ko noter ne lii am nga si satisfaction?
Waaw, acte bi nga xam ne nii am naa ci satisfaction te di ko encourager aussi, di ko si gën a ñaax, mooy teewaayam ci sunu wet bi nga xamee ne nii ay tiis ak naqar dal nañu. Mu doonoon lu ñu rafetlu ci moom, parce que nga am sa naqar, am sa tiis, meeru dëkk bi ñëw bokk ak yow, loolu dafay am lu muy apaiser ci nit ki. Te loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko sant bu baax a baax. Loolu rafetlu nañ ko bu baax ci maire bi mu doon. Aspect yi nga xam ne nii aussi ñi ngi koy rafetlu ci moom mooy respect bi nga xam ne nii jox na ma ko ak fonk bi nga xam ne fonk na ma ko ba ma yëg ko. Ndax am nañ ay relation personnelle ñun ñaar, te ci biir relation personnelle yooyu xam naa ne ku ma jox cër la, ma delloo ko nag bu ko ëpp, ku ma yëg la, ku ma respecté la, man tamit ma delloo ko loolu yëpp. Mais loolu c'est entre deux hommes, c'est entre Pape Cissé ak Baye Niass. Mais léegi nag entre le maire Baye Niass, maire de la commune de Passy, et Pape Cissé, homme politique et habitant de Passy, différents yi ñuy am dañuy mun a dissocier ñaar yi. Fii tey liñ fi wax yëpp, c'est entre le maire de la commune de Passy, Baye Niass, et Pape Cissé, homme politique et habitant de Passy, mais c'est pas les deux personnes.
Ok, dañuy génn ci point boobu tuuti. Insécurité, gisoon nañu monsieur le maire dal di taxawaloon benn brigade provisoire ginnaaw bu ñu yëgee ne délibéré nga fee 1 hectare pour ñu def brigade gendarmerie. Fan yi am na benn tiis bu dalaat ci population Passy, donte si sak aye lu nu mel mosoon nañ koy gis. Tey jii nii dossier gendarmerie boobu dafa am blocage ci Pape Cissé wala da ngeen ko teg côté noo xamante ni maire bi mën a gut ko des côté? Lan nga ñu mën a wax ci gendarmerie ba léegi commencé gute fonctionner fii ci commune Passy?
Jërëjëf ci laaj bi, ndax sécurité ñëpp la soxal. Li fi xew ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, di masaw ñi nga xam ne ni ñoo ci nekk ay victimes, ñi ci ñàkk seen alal ak ñiñ ci xoxatal, ñi ngi masaw ñëpp. Léegi rek ñi ngi may wax am na ci benn pa dañ ko fekk ci hôpital bi, ci clinique bi, mu ñëwoon faju si, waaye tiit bu mu tiit ca la amee arrêt cardiaque, te loolu yóbbu ko fa woon. Donc loolu lu tiis la. Ak Moussa Seck bi nga xam ne jël nañ alalam ak doomam bi nga xam ne tiré nañ ko ay bal sax, Yàlla ko suturaal ba dara laalu ko ci. Sécurité bi moom dafa yàgg nekk ñun sunu priorité. Man bi ma nekkee maire, dama daan demander de temps en temps au commandant de brigade de Foundiougne et au commandant, au capitaine, au commandant de la région, ah, dama leen doon demander ñuy def ay patrouille, di def ay ronde biir Passy. Ba pare ñun ñoo doon joxe moyens yi, mooy li ñuy faral di wooyee ramasse. Nga ramasse, dañ koy ragal di ko daw, mais ramasse lu am njëriñ la, tey raxas. Ñun dañ daan toog ab deal, bind correspondance yaa ngi fii ci mairie bi, bind commandant brigade bi, bind kilifaam bi nekk Fatick, da leen dañ bëgg Passy ngeen organiser ñu ay opération de patrouille, de ratissage, de sécurisation. Ñu wax ñu d'accord, ñu génnee carburant bi, dégager ko, jox leen, ñu ñëw di patrouiller Passy. Daan ngeen gis ramasse yooyu di am, ñun ñoo ko doon initier. Beneen bi, biñ toogee ñun ci mairie Passy bi rek 2015 leen délibéré hectare dinañ ko def gendarmerie, di ci dox nag, bind ministre bi yore forces armées, parce que kooku moo commandé gendarmerie, commandé armée, dem seeti ko, waxtaan ak moom, Augustin Tine, dem aussi seeti général yi fi nekkoon yëpp. Jaare nañ ci ba am ci koo xamante ni nag ñu koy wax Jean Baptiste Tine, moo nañu ne Un hectare boobu mënuñ leen wax ne dinañ ko tabax ren, mënuñ leen wax dinañ ko tabax déwén. Li ngeen mën a def mooy da ngeen di jël benn kër, mairie bi jël ko en charge, ngeen jël en charge location bi, jox ñu local, ñun ñu équiper ko, indi ay éléments, def Passy brigade de gendarmerie. Te man bu may dem du ma ànd man kenn. Su may dem di seeti ñooñu, comme man mun naa leen a gis toujours, bu ma leen di gis pour sama bopp, man kenn ay ànd, mais su may dem pour Passy, toujours dinaa jël dawu Passy ànd ak moom ci yooyu. Kon ñi ko seede, ñi ma àndaloon yëpp ñi ngi fi te fekkee ko. Ñooñu aussi ñëw nañ fi ay mission yu dul jeex. Ñuy wër, ñu waroon a jël kër Maysalam bi nekk ci yoonu Kaolack bi, mais moom tamit foofu lépp ci laajoon bari lool. Ñu am beneen kër bu ñu woon ci yoonu Sokone bi, bu placé bu baax, gën a moins cher. Dinañ wax ne këru mbokkam la, kër Moustapha Sakho la, waaye gën a moins cher moo tax ñu dem jëli boobu. Te aussi gën a baax. Pourquoi? Parce que dafa am benn kër pour le commandant de brigade, am beneen kër yu taxaloo ni pour brigade bi ci boppam. Ñu woo waa gendarmerie, ñu seet ko ne fii sax moo baax, ñoom ñu ne fii moo baax. Ñu signé ak kooku contrat de location. Contrat de location boobu enregistré nañ ko, mi ngi ci budget bi. Xaw ma ndax fay nañ ko déet. Loolu aussi lu ñu war a gëstu la, parce que nit ki aussi boo jëlee alalam tabax ko ni ko gendarmerie buggee, parce que gendarmerie ñoo ñëw ne dañuy toj fii, fii dañ fiy def kaso jigéen ñi, fii kaso góor ñi, fii kaso xale yi, te loo xam ne yow néeg nga ko prévoir woon, ñu tabaxee ko noo xam ne ñu def ci ay grilles. Xam nga changé nañ sa kër. Bu ñu defee loolu aussi, jël nañ sa kër location, kon war nañ laa fay. Loolu da ngeen di gëstu ndax loolu fay nañ ko am déet, man xaw ma ci dara. Li ci topp, ba nga xamante ni yegg nañ ba war a indi éléments yi, problème mu courant posé wu, ñu ne foofu amul courant, courant bi àggu fa. Gendarmerie ne ah, loolu nag maire bi yéen a koy dox. Mu nekkaat ci loolu, nekkaat ci loolu, nekkaat ci loolu, ba indi benn mini extension bu ndaw ba poto bi gis ngeen ko, mu ñëw ci buntu gendarmerie bi, ñu xëcc courant bi mu ñëw. Ñu ne mu des nag léegi abonné compteur bi. Ñu ne bon, maire yi du mun a nag aboneel gendarmerie compteur. Gendarmerie ñoom ñooy aboneel seen bopp seen compteur, parce que gendarmerie dañu am police spéciale bu ñuy abonné ci Senelec. Man foofu laa ci yemoon ci bi ñuy wàcc ci mairie bi, ci maanaam abonnement, indi compteur posé. Foofu laa bàyyi woon waa gendarmerie pour ñu war a indi courant ci biir local bi, seen éléments yi door a mun a ñëw, parce que foog courant nem am fa pour commandant brigade mën a ñëw ak ay éléments. Foofu laa ci yem. Boobaak léegi nag kenn sollicité wu ma ci dara. Ma it maa ngi ci maandu rek te am yaakaar ne léegi mu sotti. Bi nga xamee ni nag xew-xew yi am na, ma yëg ko immédiatement, j'ai informé le colonel Cissé, qui est le directeur de cabinet du général, le général qui est le haut commandant de la gendarmerie, nga xam ne moo ilif lépp luy gendarme, pour mu yeggee ko ko. Mu ne ma jot naa ci, dinaa woo le colonel Ndiaye bi nekk Kaolack, nga xam ne moo yore légion centre bi yëpp, mu ñëw Passy et puis xool sax ndax amagul ay éléments yu mu fa mën a déployer gum laata affectation yi di génn. Ma ne ko soxla nañ ko trop, soxla nañ ko trop, mënuñu xaar affectation, indi leen ñu quelques éléments sax ñu nekkaale gum fi. Mu ne dina ci def lu mu mën, wax ko général bi. Loolu barki démb la. Xaw ma ndax ñëw nañ fi ak dépp, ndax bu ñuy ñëw duñ jaaree ci man, ci mairie bi leen di jaaree foofay yoon bi. Lépp luñ ci munaat dinañ ko defaat ba Passy am gendarmerie, parce que sécurité bi sécurité ñëpp la.
Ok, si loolu ndax am nga yeneen conseil yoo xamante ni mën nga ko jox maire Baye Niass ci procédure bi fi nga tolloon ak moom?
Conseil yi ñu koy jox du yem foofu rek. Conseil yi ñu mën a jox le maire Baye Niass mooy na jël temps am dund yëf yi balaa muy jël décision bu mu munti doon, ndax maire yi du lu ñuy jàng école. Maire yi looy dund la pour mun cee jariñ, mais boo ko dundul mënoo ne xam nga ko. Te dafa teel nga ñëw toog ci 2 weer, 3 weer rek commencé jël ay décision. Loolu mooy premier conseil bi, parce que boo toogee ba dund yëf yi ci ngay gën a neex a conseiller. Mais fi ñu toll nii, nit ki boo koy conseiller day mel ni da nga koy orienté wala da nga koy influencer, te ñun bëgg ñoo influencer kenn. Dañ bëgg ku nekk di dem ak xelam, di indi xelam, ñu wax la ñun tamit sunu xel ak sunu xalaat, mais nag yow yaay décider. Moo tax li ñu koy conseiller daal mooy na jël temps am dund yëf yi ba pare. Il faut les vivre pour pouvoir mieux les apprécier et prendre les meilleures décisions, à notre avis. Merci.
Voilà, mot de la fin lan lay doon?
Mot de la fin bi mooy gërëm leen yéen ñi nga xam ne li ngeen di def nii lu am solo la, te jokkalante information tey moo tax démocratie Sénégal toll fi mu toll. Di wax waa Passy Pape Cissé bàyyiwu leen te du leen mus a bàyyi, ndax man Passy rek laa am. Dafa am ci lu ma ne woon, ñu xëcc ma indi ma ci politique, waaye bàyyiwuma la ma ne woon, dama ko boole woon ak politique bi. Te gisuma ci lenn loo xam ne nii war naa mun a tax ba ma bàyyi ko. Li ma ci gis mooy jàppale Passy, dimbale Passy, te Passy ci politique rek nga leen mën a dimbalee, ndax dañ leen a yàgg a nax, dañ leen a yàgg a féewale, te féewale moo tardé Passy. Maanaam dañuy jël ay xale yu war a ànd, au lieu ñu boole leen, ñu leen di confronté. Bi ma ci gën a naqari te moo ci mujj mooy CDS bi nga xam ne nii, au lieu ñuy jël ay xale yu mel ni Pape Dieye ak Amadou Turpin, nga xam ne ñoom déjà ñi ngi ànd ci lépp, bokk ci lépp, ñu war leen a mun a boole ñu liggéey, ñu féewale leen ba ku nekk jaar ni kii jaar ni, amuñ dara. Te loolu dafa yàgg Passy. Loolu maa ngi ñaan vraiment waa Passy, képp koo xamante ni mën ngaa boole, ngir Yàlla bul noppi, booleel, parce que ñi mën a féewale tooguñu te ñi ngi féewale rek. Ñoo tardeel Passy, ñoo yàq Passy, ñi ngi fii toog. Ku ci nekk xam nga sa bopp, parce que xaaroo lu dul ay nit ñuy jaar ni jaar ne nga dugg ci diggante bi pour ñu gën a féewaloo. Loolu du tabax ab dëkk. Loo ci def, loo ci rafetal, loo ci liggéey ni dafay mel ni da ngay dimbale ñooñu. Man de am naa ci fulla boo xamante ni ku may woo di ma féewaleeg nit, boo waxee ba pare dama lay déglu nga wax, ma ne la man diw defuma dara, ba mu def ma ma yëg ko, lam la def nag yow la concerné. Te man du ma yëkkati loxo ci lara loo xam ne nii gis naa keneen ku ma ko gën a bëgg wala keneen ku ma ko gën a mën. Dañ bëgg bu fekkee ne ni dara amatina aussi ñuy bàyyi xel jigéen ñi, parce que tey monter bureau boo xam ne nii jigéen newu ci, du bureau bu baax, parce que hôpital bi mënuñ ne dañuy def chaque année jigéen ñi di fa sonn, di fa daj lu nekk, te mënuñ leen a boole ci ñi koy gérer. Loolu mënut a nekk. Te hôpital bi dafa daan am jigéen. Man sama yaay nekkoon na trésorier hôpital bi, te ba mu fay jógee 1 million la fa bàyyi. Te li ma lay wax ni année 90 la, boobu ñu bëri fii juddooguñu. Ça date de très longtemps. Donc jigéen ñi dee leen boole ci gestion bi, jigéen ñi ñoo gën a mën a gérer, surtout nag ay yu mel ni ay structure hospitalière. Ñuy rafetlu bu baax décision bi président de la République jël Marie Khémesse, docteur Marie Khémesse, jox ko santé, jox ko jigéen, parce que gisoon nañ ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni bi mu fi tànnee Eva Marie Coll, liggéey bi mu fa def avec un excellent bilan. Donc am nañ ci yaakaar bu baax. Loolu aussi dafa war a wàcc ba ci structure de base yi nekk ci biir dëkk yi. Ña fa nekk nag ci bureau bi di fa war a liggéey, ay waa Passy leen, am nañ ci ñoom yaakaar. Ñi ngi leen di ñaanal ñu réussir, parce que seen réussite mooy sunu santé. Waaye nag lépp luñ teg loo xamante ni du pour santé Passy, na ko ñëpp taxaw bañ tëdd ci suuf, ñu tas bureau boobu sax te defaraat beneen, ba dootuñ fi bàyyi kenn naan dañ bàyyi ba mu pare wala ba mu def lii te li muy def arrangé wuñu. Lu ñu arrangé wul dañ koy tas. Féewale daal lay ñaan Passy mu jeex fi. Te loolu li koy indi mooy ñaari nit bu ñëwee te mënoo cee tànn kenn, dajale leen ngeen xam ngeen lan la, bu leen ma fontoo. Jàppale mu la yow, jàppale mu la yow, bu ngeen mënee ànd ngeen ànd, bu ngeen mënta ànd ñu jëli ñeneen. Mais man diw laa àndal, kii ànd ak diw, te yéen ñëpp ngeen bokk même famille, loolu nañ ko bàyyi biir Passy. Loolu moo ñu tardel. Jërë ngeen jëf.
Voilà, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, moom mi fi nekkoon maire bu commune bu Passy di Pape Adama Cissé. Mu am déclaration boo xamante ni doon na ko def ginnaaw bi nga xamante ni ki ko fi wuutu tey di Mame Baye Niass dal dina am 100 bés ci boppu mairie bi. Liñ gën a jàngat nag mooy ne am na yenn responsabilité yoo xamante ni maire bi fi nekk tey jël na ko, muy dàq ñenn si ay emplois yoo xam ne bàyyi woon na leen fi doon liggéey ak ñoom. Mu nekk loo xamante ni lu mu ñaawlu la. Dugg nañ si bu baax a baax, indi na moom critères yi nga xamante ni moom la fi fekk yoon ñooñu, moom la àndee woon ak ñoom, moom la fi bàyyi ak ñoom. Jàngat na tamit si lim jàpp ne moo tax maire bi dàq ñooñu. Li si nekk nag ak li nga xamante ni noté nañ ko si bu baax a baax mooy dàq bi nga xam ne dàq nañ ko surveillant comptable bi di Tamsir Fall. Boobu moom nee na nekk loo xamante ni lu ñuy bàyyi mu sedd la, wala moom lu muy bàyyi mu sedd la. Li leen ci yoon may dinañ ko amal bu baax a baax. Donc yeneen ni si biir waxtaan nañ si wàllum sécurité bi, ginnaaw bi nga xamante ni semaine passée rek am na ay association malfaiteurs yu dugg si dëkk bi, xaw fee def njombe yooyu yëpp, te moom mu doon jéem si domaine boobu fi mu ci tolloon lépp daal dina ko leeralaatal. Dugg nañ si point yu bari yoo xamante ni tey jii moom jàngat na ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Passy TV ngeen àndaloon ak Diwane Actu Média ak plateforme de communication bu département bu Foundiougne.
Mohamed Touré moo nekkoon ci présentation bi, Seydou Sow moo nekkoon ci caméra bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen ab jamono. Jaa ngeen jëf.